Ma ne ana Ibra.
Maa ngi nii Alassane, maa ngi.
Yaa ngi foofu.
Waaw waaw. Ana ji, ana ji waay.
Ana laa nekk mu ngi foofu.
Waaw waaw.
Amiin.
Dama gisul ku mel ni maam. Bay lay dem na. Bii ba ñëw na. Jàppul dara xamul na. Abdoulaye bii na. Comme jërëjëf Rabbi. Yow yaa yoon ni bay laay. Bokkal na Isa.
La.
Dégg ngeen wax dafa ne kuy sàkku ak mbaax, mbaax ñëw di waane, waaye Limaamu mooy mbaax moom loo ci waane. Di ñaan mag ñi ci réew mi ba ñu ci diine ji yàgg yàgg doon leen ñoom ak ñeneen ñi toog ñoom mbokk yi.
Nanu gëm ñëpp te jàpp ñëpp. Ah, moom lay dégg. Nanu gëm ñëpp te jàpp ñëpp. Loolu nag su ma ci sori nag, dama lay delloo rek lépp xutba. Kullukum yéen laay déglu. Wal yaaxuz bi saydihi wa manasikihi. Limaam moo ko wax. Ku gëm limaam nag da ngay jëfe ndigal ci.
Waaw waaw.
Bàyyi laa nee na fii jàng nañu ko encouragé ñun. Nee na ñun nañu encouragé fii jàng ci. Am man ma yaa. Bàyyi laa nee na nañu encouragé fii jàng ci fii.
Ndeysaan. Dinga ma waay. Waxaat ko waay.
Bu leen ni protocole lu leer laa ngir ñu bàyyi lañu def di ñëw ci yéen. Lu leer laa xam nga lan mooy preuve. Nit ñëw na ci limaam moom mu yabal ko ne diw mooy sëriñ. Kon nanu amat mazaya mu neex la tax nag mu war mu neex. Fi kulli qutbin
yéen la
bàyyi ko juróom yi li tax ñu war di gëm li ñuy wax fii rek rek doy. Ku dem fu baax di fàttali nit ñi lu baax, kooka kenn war ko.
Dëgg la, waaw.
Ku yaraat fekk fu ab yar ne nga dem di encouragé yar ko, ma ne kooku kenn war ko ŋàññi. Te taw maam Cheikh. Kon kat ñun ak ñun ñëpp nañu fonk maam Cheikh, nañu fonk njabootam te xam ne ci ñun la. Déglu.
خليفة ولا سوى لم يكن.
Kii nee na ba muy nekk xalifa booba Yàlla bindagul arab.
كما
Déedéet, ko dund
آخر الكون عليه مسيح.
Pas micro.
Booba dogal na Yàlla ba mu
ولاية غيبا.
Nee na wilaaya Cheikh xaytu la, ump la.
إليه تحققت.
Waaye wéetu na.
وراثة الكون عليه تلين.
Moom sama maam Cheikh moo doon moom moo ci Rasulullah.
فوق يدي مدت إليه بيعته.
Sama maam Cheikh nee na ku ma tàllal loxo ñu jaay.
يد الله يا بشرى عليه سعيد.
Nan la ñu jàngee ci loxo suñu borom.
ورداء الأكبر.
Kon kay dégg nga li ma wax. Dégg naa. Kenn bu kenn ne ah kon dégg xoolal sama maam Abdou Khadir nee na maam nee na kenn rek nee na ñi ñëpp bindeef yëpp mën nañu wéttali ko, mën na wéttali ko Yàlla. Dama ci tënk nee na ñëpp mën nañu wéttali ko, mën na wéttali ko Yàlla. Waa ki ne ci lu baax ki ne ci sonn mu ne dëgg ko.
Dëgg la.
Te foofu rek la ko. Kon gars yi ñu tey ñun xaatir nanu fonkul xaatir, waaye nanu fonk ki nga xam ne moo julli woon ci kaw kii.
وما.
Sëñ Tuubaa ne dafa nekkoon nag nit ñi ba pare ba ci yàgg ma dépassé leen.
La ilaha illallah.
Damay résumé. Nee na damay ànd ak ñoom dépassé leen pour ma seen morom ba loolu wuñuy ma dëgg man Yàlla fekk ba seen ñoom nit ñi ci barke Rasulullah Yàlla ma ñëw andi leen ko loolu doy lu ñu waral.
Doxal.
Waaye ñeen man xaadim ku ma songal day leen Yàlla ma song. Biraasu man baarisun Yàlla biraasu man yu baarisun mu taximul baari sama. Nee na ku dugg ci sama yéen rek mel na ci yéen Yàlla te Yàlla ku dugg ci yéenam daa gaay ka ca Tuuba ci ñun la bokk.
Waaw waaw.
Ñoo sax ka ca Tiwaawan ci ñun la bokk ñoo sax.
Ndiassane.
Ka ca Njaasaan ci ñun la bokk ñoo far.
Waaw waaw.
Ka ca Thiénaba ci ñun la bokk ñoo far. Baye Niass ci ñun la bokk ñoo far. Kenn rek la ñuy wër ci dëkk bi. Kenn rek. May ma rek, waaw, may ma rek foofu lay tëjee. Waaw. Man na dem
Man
Est-ce que c'est ngeen wax? Xoolal bu la pasteur nga bëgg fiyaa moo am sax jaaral fii rek da ngay gis taax mu nekk ci boor yi xam nga ko tëdd ay xam
Man ma dem
Ibrahima wàll fii tegal ma micro bi léegi ci wax ko dafa am solo waaye xam nga lu tax gaa yaa ngi naan fekk na booba mayam yu rëy ya moo xam nga lu ci gën a yéem akat
Sang
Ndax dëgg ji wax man déglu déglu wax naa la tey war a rek lay wax. Lu ma la wax boo ubbee alxuraan rek. Sangu mbindeef yi moo di maam Limaamu Laay, Baay Laay ku fi imaam imaam sang baay.
Nga def la dégg.
Mooy xayru xalqillaahi mooy sangu jaame. Baay Laay moo xàll yoon wi moo fi raw sang baay. Ba ma noppee kooku nag ma xool ci ñu tuddoon te ñuy tudd ke seen
Jàngoon de.
Ma way ci doomi walaay sang baay. Xanaa ñëpp dégg. Wax nañu ko bi ma dégg. Xeraw leen Yàlla laay ci Abdoulaye. Abdoulaye ma way ci doomi walaay sang baay. Xeraw leen Yàlla laay ci Abdoulaye. Bi tey mu laay moo ñoŋal lislaam. Abdoulaye na woote maam li baax.
Sanga baage. Islam be.
Ay déglu. Nit ñëpp ngay wuy sëñ Abdoulaye. Nit ñëpp ay. Ay ay gërëm na moo maam Seydi Abdoulaye Kadaama Joor wa Babacar. Yàlla na ko Yàlla fay. Kadaama Joor wa Babacar. Bakar keroog nga Yàlla
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla def ci bàyyi am. Innahu ala kulli shay'in Qadir. Yàlla na fi yàgg tax ñaanal ku baax, ñaanal ku mbokk Ñu ngi toll nag ci waxtu tëj ñaan. Te waxtu Yàlla yi bëgg muy ñaan, Yàlla rek tax, waaye rus na ay jaam yoo xam ne fu ñu teew ñu ñaan Yàlla te am nañu yaakaar. Kon bu mel ni nga am mbégte di ñaan Yàlla ni dul jeex bu fi teew, Yàlla Yàlla na ci Mamadou Laye. Yàlla na fi Yàlla da nga gane ci papa yow laa bëgg bu dee juróomi ñu dindi la ñu xoolee la seen Ablaye, ndax yaa doon way ma bëgg ñu taxaw. Kontaan ngeen, ay fàttewu leen soxna yi Maodo yóbbaale. Kon nag dañ sa waajal ah waaw kay ah jox ko waxukaay bi ma xool gaa yi ak yi ma war a joxe man. Waaw, def rek laay joxe man. Waaw, gisoo man ma koy ñëw ci ne ma dégg naa li nga wax d'accord. Ah waykat yi la dëgg wax nga dëgg de. Dégg naa yow yaa ngi ci ñàkk yow. Dama ne yaa ngi.